كفاني القادر والمقتدر ما سوء من الأنعاء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأوخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ركي ما سكوني.
Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci suñu télévision Académie Minam, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Touba, fi nga xam ne si moom mooy Madiana, ndax xam ngeen ni démb bi 11 waxtu di jot am na benn xew-xew boo xam ne amoon na fi, mooy ñaari waay yoo xam ne ay ndaw lañu amoon benn jafe-jafe bu ndaw, jàppante ba kenn ki jot a faat moroomam. Moo tax nag tey ñu déplacé wu ñëw fii ci Madiana ngir fas yéene jàngat mbir moomu, xool ba xam nan la fi demee woon di. Waaye suñ fi jógee tamit dinañ dem ci kër gi nga xam ni waa ji ñu faat bakkanam foofu la dëkk. Sëñ bi, ginnaaw biñ la nuyoo ziar, la ñu bëggoon a xam tur bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu leen di fay te di leen dalal, fas yéene li nu xam ci li ngeen nuy laaj nu tentu leen ko ci yar ak teggin.
Dafa mel ni dañu gis ni démb dafa am xew-xew bu amoon fii bu xaw a yéeme, ci lañ jógoon ngir amal ci ay gëstu ngir bëgg a xam xew-xew boobu nan la demee.
Waaw, man de ci li ma ci jot a fekkee, daf ma fekk ma génn jëm marché Ocass. Bi may dikk ba tolloog marché Maam Jaara la ma sappoor jot. Bi ma ñëwee ñu ne ma ku ñuy wax Baye Sall de la ku ñuy wax Dawut Xare rey. Ni mu amee nii nag man bettu ma te ñoom it bettu leen, ndax comme ni ma ko waxee woon ca vidéo yi jàll rek, nit bu nekkee fi yow jubut nga xam ko da nga koy génne ci sa biir bala moo def ay. Waaye comme ñoom xam nañ ni kii jubut, waaye mi ngi seen biir, day wër ci sareet yi di sàcc, dem gaarasu daaru di dikk di laytoo sareet te yorul sareet. Barki démb la jóge kaso. Man samedi laa ñëw andi fi benn camion bant, mu ñëw nuyu ma, ma ne ko Dawut Xare foo nekkan? Mu ne ma ah damaa génnoon. Ma ne ko ana sërica bi? Mu ne ma lii. Ma ne ko lee nga dellu de, comme sàcc ngay liggéeyee moom xam nga ne doo fi yàggaat, waaye ginnaaw mënoo bàyyi sàcc te nga wut meles di kaf ak moom noonu. Fi ma toogee wëlbatiku laa seen ñuy tux ci bant yi, ni leen fii moom loolu jeex na fi. Bi ma ñëwee dégâts boobu bi mu amee, xele bi moom ku ne baaxe amul ki mu rey moom. Sama soxna fee lay jaayee café, fa lay toog di waxtaan ak ñoom. Ba ni muy demee dafa jëlan junni wecc ko di war a dem bàyyi ca baayam. Di bi mu wecc ko junneeg beeg bi mu ko reyee matul 5 minute.
Kon daal gis-gis bi ñu am wala li ñu dégg ci li nga jot a wax mooy waa ji moom nekkul woon koo xam ne ku jub la. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci quartier bi di Madiana, lan lañ doon xaar pour jóg jële fi kooku nga xam ne leer na leen ni nekkul?
Xam naa ku mel ni sëñ Cheikh bu seetaanee kaset bii dina ne la kii mooy Adama Fall. Boo gisee ay boor yi 93 yónnee na ci man yendoog man, fekk man fii góor goo nga xam ne yaa ngi def lu jubut maa lay saafaraal sama bopp. Du ma ci nekk kenn, nekkuma ci gendarmerie, nekkuma ci police. Ba li ma ci arrêté lu mu gàtt gàtt mat na went nangam personne. Lu nekk nag def nañu ko, waaye Yàlla dimbali na ma. Serigne Cheikh keroog bi ma woo daf ni ma li nga doon def amoo ci ndigal, tey moom jox naa la ci ndigal te dina ko dégg, mag de kilifa dee su ko sosal. Mu ne ma aar naa la saayir aar ci baatin, bu la neexee ma jox la aar ma ne ko baax na. Ca loola laa continuer ca liggéey ba ni ñu ma defee fii délégué de quartier, loolu jóguma ci. Kandaa nag temps yi moom damay nekk Saalum, dina am 4 mois du ma fi ñëw, 3 mois, waaye bu ma fi ñëwee man damay bañ ba ba may dem. Kon li gënan mooy ñi dëkk ci koñ bi, comme la ma waxan ca début ba, police mënu ko fee jëlee, gendarmerie mënu ko fee jëlee, askan wi képp ko fi mën a jëlee. Bon gi ci Madiyana, askan wi fi dëkk ak ñoom dong nga ko fi mën a jëlee. Duñ ci nekk police, duñ ci nekk gendarmerie, duñ ci bañ it ku leen tëj. Te bu boobaa ñoom nañ def délégation wax ni lii dina fi jógee, sëñ bi dooleel leen ñu jëlee ko fi. Yàggul bu ñu defee délégation ngir jëlee ko fi, takk seenu fit, sëñ bi dooleel leen ñu jëlee ko fi. Mais en tant que ñi ngi naan police ak gendarmerie du fi jeex, du fi jeex de, mën na buuma. Police ak gendarmerie liñ man mooy ñëw jàpp ñii amuñu jom, bu ëllëgee ñu dellu si. Te mënoo fuñ ne di kar nga ne woo police wala gendarmerie. Li koy faj mooy dagg seeni yet fajal ko seen bopp mu jóge fi. Ñi bon ñëpp xam nañu ko, ku fi liggéey xam nga ki bon. Kon war nañu ko fee mën a jëlee awaa tout. Guerre moom benn lay doon mu jeex, lu ko mooy ku fi sa doom màggee bu ëllëgee du baax.
Ndax fii la ñuy tux yàmba, di ko fi jaay, di ko fi naane, di ko fi carte ci marché bi fii mu nekk. Te ñoom ñi fiy liggéey, comme ñoom seen intérêt xam nañ ni mooy liggéey fi, mais seen intérêt mooy jële fi ñu bon ñi. Tey man bu fekkante ni maay toog ak sëñ Cheikh di ko wax, dama koy wax ni ko na ñëw ba ci quartier bi, mu wax ñi fi liggéey ni leen lu bon li bu fi mënta jóge ngeen jële, ngeen jóge fi, kon lee mu jóge fi. Mais dëgg gi dañ koy nës nësal, nañu ko wax. Bu taxawee ni lu bon li na fiy jóge, yéen ñi fiy liggéey mbaa ngeen jóge fi, balaa am weer dootuñu fi gis ñu bon. Ndax li bon bu ñu koy def ci buntu palaas yi lañ koy defee, ñu di ko gis. Kenn ku neen sama yoon nekku ci, kon du fi jeex.
Ki nga xam ne moom la rey ak ki ñu rey dañu amoon problème bu doxoon ci seen diggante lu jiitu loolu wala?
Wax naa la ni la bi ñuy xeex man fekkuma fi problème bi itam yëguma ko. Ci ni ñu nettalee daal histoire bi sax, ki mu rey du histoire boppam, ndax wax ji kooka moom reyewu ko lu weesu een ko daal bëgg koo rey, rey ko. Man ci ni ma déggee ñu waxee ko noonu la. Paaka la dem jëndi fii ci ginnaaw, ñëw jam ko ko mu dee, ndax bi mu koy fa jam da koo fekk muy sëlmu. Kon du histoire boo nga xam ni xeex ak jàppante la, jàppante wuñu, jàppante wuñu de. Bon daal la ko reyee, bon la ko reyee. Loolu mu wax ni maay dawut xare, dawut xare joojee la nit ñi war a na xool lan mooy dawut xare, ndax ki dawut xare moom day rey mbaa ñu rey ko, ñaar rek mooy dee. Ki nga xam ne day xare du daw, dañu koy rey rek mbaa mu reyee, bopp baat moom rek la mën a tekki. Kon xam nga ni kii nee na dawuma xare, bala may xare ak moom damay jóg ci yow ba pare. Wax bi foofu la. Waaw, kim rey daal deful waxut lu dul yor déggal baayam ak i bokkam, kooku daal loolu la ko reyee moom.
Naka nga gisee insécurité bi am ci réew bi bala ñu ne mbirum la ci doomu aadama rey moroomam ci lu tegewul ci dara?
Non, rey fa saasa rek, rey nañ ko, mbooloo fi taxaw nañ ko rey rek. Atte rey du fi taxaw, ñu duñ ko fi taxawal. Koñ bu ñu reyee ña ko rey nañ taxaw rey kooka bala ñoo ñëw mu jeex. Ku rey sa mbokk nga rey ko. Mbooloo bu ñu taxawee noo def nangam kenn mënu ci ñoom dara. Police bu ñëwoon fekk waa ji dee du yóbbu kenn, ndax mbooloo kenn mënu leen a yóbbu. Rey nañu ko, ñoo bokk di liggéey, taxaw nañ gis ko mu rey ko, nañu ko rey. Bañ ko dóoree ba muy bëgg a dee ñu ngi naan dee naag deewut deewut, ba léegi mu taxaw fii di daagu. Man de loolu dong laa ci xam. Man daal ku rey sa mbokk boo ca manee dara na jëlal ba kanam rek. Man de ku reyen sama mbokk man ma gis la, buñ ma dee rey dama lay rey bu ma la jotee. Loolu moom ci seen télé bi laa leen koy waxe.
Ki ñu rey ndaw la, ñaata at la am?
Amul fanweeri at, ma tëggu ko. Xele bu tuuti la bu déggal ay waajuram, ndax ku dem ba jël junni wecc ko ni damay dem bayi fa sama baay tey, ñu boom la ci diggante bi jóge woon ngir ay baayam woo na ko, lii nga gis ma sol ko magama ko ñaw. Bu ko mag ji woowoon tey bokkuñu bàyyi, waaye bu fu mu naan na nekk bu ko mag ji wooni ko dama laa soxla mu bàyyi lu muy def wuti ko, comme ku dégg ndigal la. Pëna la jënd saase ci sareetam bëgg ko fee wacc jox ko nit war a dem àll ba ñu rey ko. Kon kooku histoire dañ koo boom. Ku nekk Madiyana tey sa xol naqari na. Mboolem démb ci heure bi ku dégg ñu ne ki ko rayan dee na da ngaa bég, mais dégg nañ ni deewut. Kon moom ay mbiram moom du ko baax, du ko baax daal. Ba léegi nag ñu bon ñi ñu ngi seen biir di wëndeelu, xaajuñu fi, mais nag war nañ cee jël dogal bu mat ñu jóge fi. Ñii liggéey liggéey, ñi ji bon ñu jëlee leen fi, loolu rek moom laa ci xam man. Ñii liggéey nañ liggéey, ñu bon ñu jëlee leen fi.
Ban message ngay lancé jëmee ci kilifa yi war a saafara xew-xew yi mel?
Man ci kilifa yi ci dëkk bi laa koy jëkkee, ñi moom quartier bi. Nañu wax ak waa quartier bi, wax leen ni leen lu bon li jëlee leen ko fi seen bopp yéen ñi fi dëkk. Ñu taxaw wax ak gendarmerie ni lu bon loo nga xam ne mar gisati nan ko gan nag bala noo ñëw dinañ ko saafara, ndax dañ ni saafaraal sa bopp amul. Waaye ginnaaw noonu ba fi gendarmerie taxaw ak police ba léegi bon gi day yokk ci Madiyana, mënuñu ko mënta deñ. Kon na askan wi jóg dindil ko seen bopp, sëñ bi dooleel leen. Ñi nga xam ne ñooy autorité bu ñu mënee jàppale taxawal fii poste boo nga xam ne dinañu jàkkaarloog lu mën a xew ñun leen kaay mi ngi nii, kon dina wàññi ko. Mënuñu ko, ñi fi nekk fajal ko seen bopp. Yaar yi rek moo fi am. Man kat loolu laa xam ci mbir mi.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm ci laaj bi. Lu ci jub Yàlla, lu ci dëng nañu ma ko jéggal. Jërë ngeen jëf.
Sëñ bi ñu ngi lay ziar, ñu bëggoon a xam tur beeg.
Man maa ngi tudd Fallou Seck, dëkk Touba Madiyana.
Sëñ Fallou, ñu fekk la fii ci Madiyana doon gëstu jëmee ci xew-xew bi amoon fii démb, benn xale boo xam ne dañ ko boom, ñu doon gëstu ngir bëgg a xam mbir moomu nan la.
Ah, mbir mi ne nu mu demee moom ndogalu suñu borom xëy na moo si giitu, waaye daal bett nanu ca, mett nanu trop. Waaw, ndax ki ka def moom xëy na daan ko gis fii, Waaye nag ki mu ko def moom ñun dañ koo miin, day suñ xarit di suñ doomu ndey, ndax biñ ko koy def, biñ ko waree def ci ngoon gi doo nga ñoo fi bokk nekk nii ba ci xëy gi ñu tàggatoo tàggatoo bu rafet di waxtaan. Maa leen man suba damay dem suñ dëkk ak yooyu damay bay, xam nga sama papa laa war a dem, ñu tàggatoo moom ne fii ba guddi ñu bokkaat xëy ñëw fii di toog. Affaire bi daal moom du yomb la woon, waaye nag xëy na daa neex suñu borom rek.
Affaire bi naka la demee bi muy am fi la leen fekk wala?
Waaw, man moom bi mu am moom damaa xëy toog sama kër noonu, toog ba yàgg ma dégg sama yaay di jooy, man ma génn ko sama yaay yow looy jooy lan la? Mu ne seen xarit lan rey ni leen. Ma ne ko suñu xarit bu ne mbaaree? Mu ne waaw. Man maa ngi teg kii ma dendeel sax njaga mi, ndax toujours place am laay toog, man chauffeur camion laa yor, mais ngóor si ak sama rakk fu ñu toll ñooy ànd guddeeg bëccëg. Ngóor si danoo miin, barki démb rek mi ngi yéeg fii di aji benn làmp fii ci kaw, ñu koy tooñ noonu. Suñ borom nag lu mu dogal moom loolu kenn muñ dara, waaye ñàkk na daal ca métti na trop nag. Ci chaque jour mi ngi fii ci ñun, moom bañ nag ba fee ñoom ñuy toog sax daanaka du toog ci ñoom, day beru fii ab beroom bokk ak ñun ñuy toog, mu jox nu cëru mag di ànd ak sama rakk jo instant bi ma nga Ndar yor sama oto.
Lii nag nekkul guléet ci Madiyana parce que déggoon nañ ko fi jamono yi passé ci ginnaaw, nga xam ne dem nañ ba Madiyana sax kenn ñemeetu fi. Yéen ñi nga xam ne yéenay jeunesse bi dëkkee côté bi, yéen yan matukaay ngeen fas yéenee jël ci yu mel ni?
Non, ñun moom danoo waar, ndax fi ne nii ñun ramas ba fi jaaree wala ñu jàpp ñu wala fenn gendarme léegi bu ñu xoolee suñu permis wala nangam danaan booy Madiyana ngeen wala nangam. Madiyana moom dëkk fi sax nag day daal di ba xaw a bëgg a metti ci côté, ndax boo fi dëkkee am na ci yu bari sama carte d'identité ak sama permis moo ci ne, waaye buñ ko xoolee léeg-léeg doon sax bëgg laa dëkkal foo dëkkul wala nu day xaw a metti daal. Fi ne nii daal mi ngi bëgg a metti ci affaire bi, affaire bu ndaw moo koy waral lool, duñ ko sax foog nga xam ne loolu tey kenn xamul lu mu nuru daal. Suñu der daal mi ngi yàqu moom, metti nañu trop nag waaw.
Lay jaajëfal bu baax.
Baax na, jërëjëf waay, nuyu ñëpp gërëm ñëpp waaw.
وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله.
Sëñ Mame Mbaye Niang laa tudd.
Sëñ Mame Mbaye Niang, lan nga bokk ak ki nga xam ne mooy aji dem?
Sama rakk la.
Bëggoon nañoo xam lool xew-xew bi naka la dem.
Waaw, man de li ma ci am mooy taxaw ci mbaar yi defarlu sama oto rek ba càgg ma ne damaa dégg ñu ne dafa am ko ñu rey. Ma toog ba càgg ma ne loolu wóorut, naa dem ndax mën naa nekk sax koo xam ñëw tiim ko fekk muy sama rakk, loolu rek laa ci am de.
Loolu nekk na lu metti, ban yëg-yëg ngeen ci am yéen famille bi ak nan ngeen ko dundee ndax loolu metti na lool?
Waaw, dina metti trop, xam nga faatu rek dafa doy mettit, nit faatu ci yow rek ku bokk ci yow dafa doy mettit, rawatina nag faatu goo xamante ni boom la, nga ñëw fekk ki rey sa rakk toog, te it muy wàllu yoon nekk ci loxoy yoon, yow mënoo ko fajal sa bopp, mënoo def dara, mënoo lu may topp ci ñoom, loolu rek la mu metti lool nag. Yàlla dogal na tey ji lañ ko door a denc, jot nañ ci ba tey lañ ko saraxal tam.
Ban seede ngay amal ci sa rak?
Waaw, muy nag jëmm joo xamante ne ju jafe xam la ndax mbaaxam, muy ku yaroo yaru, fii la juddoo mosu fee génn, saa bu fi génnee rek noor moo jot, nawet moo jot, mu dem ci baayam naweti, bu jeexee mu ñëw fii ci kër gi nga toog la nekk, yorub sareetam di liggéey di yónnee baayam ca fa mu nekk. Daanaka mën naa ne itam loolu la baayam di dunde, moo yoroon baayam ak magam sëñ Omar Mbuub mi nga xam ne ci moom la topp, ñoom ñaar dong la seen baayam ci góor ñoo yor seen baay, moom mu nekk fi yor sareetam moom it di liggéey. Fi mu daan taxaw nag di yàpp, foofu la jotee kim joteel, foofu la lépp xewee.
Ndax dafa jotoon jote ak moom dara?
Musuma dégg nag kum joteel dara ci kër àdduna, ndax Baye Sall wax sax du ko def. Ñun ñi di ay magam sax bu la nuyoo bu roccee loxoom day ñëw sëgg fi yow yor doxam, bu ñëwee sax dañ yaakaar ne sab taalibe la. Musuma dégg nit kum joteel. Foofu mu faatoo fi laa ko wàcce barki dem rek sama oto ñu àndoon dem sarax bay door a ñëw waaw.
Yéen yan matukaay ngeen fas yéene jël yéen famille bi, wala yéen a ngi toog di déglu yoon mu def liggéey?
Ñoo ngi toog di déglu yoon mu def liggéeyam, ndax bu doon lu ñu fajal suñu bopp ñu xam nu ñu def, waaye doon ko fajal suñu bopp, yoon a koy topp. Yoon woo nanu, woo ko déglu nu, mi ngi ci loxo yoon, bàyyi nañu ñun nag, jox na suñu koor ñu dem robi, ñëw toog féeteeg yàlla te di leen déglu.
Mu nekk loo xam ne lu metti la, waaye tamit liñ koy gis ci réew mi lu bari la, insécurité bi bari ci réew mi lool, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xanaa ñu yokk nag sécurité bi rek nag, yokk ko bu baax a baax, rawatina fii di Madiyana di ci mbaar yi, ndax li fi am dafi am bëccëg sax Nga di ko gis gone yoo xamante ne fi leen nekk bëccëg ak guddi, waxtu wu jot. Ñooñ daal liñ fi nekk am na ci ñoo xamante ni jubunu, ñooñu jubun nag lañ war a xool seppi leen, comme ni ko sëñ Ada Fall waxee woon barki dem ci vidéo bi. Ñoom ñëpp xamante nañ, xam nañ ñi jubut, nañ génne ñi jubut seen biir, te ñoom ñi jub ñu liggéey seenub liggéey. Ku jubut Touba gi moom, ku jubut sax waroo fee fanaan.
Touba ku jubul waru fee fanaan. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey war nañoo xool ñu nekku ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom li ñuy def, ñu génnee leen ci seen biir. Waaye tamit dafa am loo xam ne am na ci, mooy est-ce que gisoo ni yenn jafe-jafe yi benn dajaloo bi moom moo koy indi?
Waa marché la, marché moom ilaa yawmi diin ba nit ñi xamee ba tey marché dajaloo lañ fay def, te fi affaire bi amee marché la. Marché boo mën di gis dajaloo la, dajaloo boo mun moom marché amut, te ci marché la amee. Xam nga bu doon benn lieu boo xamante ni dañ fay dajaloo def fa daje, comme mel ne saaru rasoog yooyu, nga mën ni lii nañ ko tas ak yooyu, waaye du loola. Marché la buñ tabax ba mu yegg, nit ñi ne fa ubbi seeni cantine di liggéey, mu nekk garage, ñu di fa yabe di dem ak a ñëw. Kon marché la, foofu dajaloo mënu faa ñàkk. Waaye buñ fa dajaloo nag, ña jubut nañ leen seppi sànni.
Ñaata at la amoon?
Xam naa war naa am ay 25 at yooyu, diggante boobu daal war na ko am, ndax waxambaane wu dëgër la, amutoon soxna nag.
Ndax ay waajuram la nekkal? Ay waajuram la nekkal?
Baayam la nekkal, ndeyam faatu na. Defe naa fi mu toll ni moo doon caatum yaayam, yaayam faatu na, waaw, baayam kese kese la nekkal. Bis bii tey talaata tey jii ñu bokk toog ci la war na xëyee dem Mewndu fekk baayam ca tool ya pour ñu commencé, ndax moom tooy rek ko fi ba fu mu tooyee mu dem.
Loolu nekk na lu metti, waaye ñu ngi leen koy jaale, di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen koy delloo. Yàlla bor bi yàgg suñu diggante ci barke Serigne Bassirou.
Ñu ngi leen di jaajëfal ci safoo ak topp gi ngeen topp suñu télévision Académie Minam. Dégg ngeen li nga xam ne wala gis ngeen li nga xam ne moom lañ leen jëlale fi nga xam ne moom mooy mbaar yi nga xam ni moom moo nekk ci Madiyana. Xew-xew bi nga xam ne amoon na fi démb, dégg ngeen kàddu yi nga xam ni délégué quartier bi yëkkati na ko, waaye tamit ñenn ci ay dëkkandoo ak ay jegeñaale yoo xam ne yëkkati nañ ko, muy ay kàddu yoo xam ne si dañ ko jëmale ci ki nga xam ne moom lañu faat bakkanam démb bi nga xamee ne 11 waxtu jot na. Waaye nag ñaawlu nañu tamit yenn jëf yi nga xam ne day am ci Touba, waaye rawatina ci dëkk bi nga ci koñ bi nga xam ne moom moo di Madiyana. Mu nekk loo xam ne nekkul benn yoon, nekkul ñaar yoon, daf fi am lu baree baree bari. Ñu ngi ñaawlu tamit insécurité bi nga xam ne moom moo am ci réew mi, waaye ak lu mën a am moom Baye Zale ñàkk na bakkanam, jébbal nañu ko boromam tey jii bi 11 waxtu jotee fi nga xam ne moom moo di Bàqee. Waaye dégg ngeen kàddu seede yi nga xam ne ay mbokkam yëkkati nañ ko ak ay dëkkandoom ak ñi nga xam ne ñoom la doon àndal di liggéey. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Yàlla suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana firdawsi ci barkeb Xaadimu Rasuul.
كمال الغاب والمقتدر ما سوء من الأناء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأخل ويبت وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بسكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ركي ما سكوني.